Loolu ñu ko doon def, ñu nekk ay ndaw, ay ndaw ya nga xam ne dañ leen a manipuler, xamuñu sax li ñuy def. Kon nag bu ñu tollee ci contexte boobu, Moussa am initiative woote caravane non violence, yaakaar naa ñun lu ñu xat-xat-xat war nañoo mën a ñëw jëmmal ko, jàppale ko ci lii, ndax dafa nekk la nga xam ne moom bu ko sumbee ñun lay jàppale, ñun acteurs politiques yi. Te yéen waa Thiès nag, vraiment ñu leen di tàllal loxo par rapport ak li nga xam ne tey moom la Moussa samp. Maa ngi fiy gis suma xarit Serigne Cheikh mi nga xam ne bu yàggul woo naa ko mu ñëw ñu waxtaan, mu nekk président mouvement Yoonu Ndaw. C'est pour vous dire que hasard amul. Ñun saa su ne suñuy liggéey, suñuy dox, suñuy wax mooy lu jëmale Thiès kanam, mooy lu suqali ndaw ñi, mooy lu jëmale Sénégal kanam. Te ci loolu ci la président de la République Macky Sall nekk. Sëñ Cheikh mii bi ma ko recevoir, muy jàmbaar ci wàll bi mu nekk, ci wàllu promotion de lutte, ma ne ko ñëwal nga jàppale ñu, ñu ànd liggéeyal président de la République fii ci biir Thiès. Mu ne ma damaa bàyyi woon sama loxo ndax dama yàgg sonn ci mbir yi, kenn jàppale moom. Mu ne ko non, désormais ça va changer, incha Allahu rabbi. Kon bu ma ñëwee fii ci bis bi fekk ko fi, loolu sama xol dina ci sedd loolu, ndax dafa nekkoon la nga xam ne maag moom ñoo ngi ci doon dox di ci liggéey ba mu def lancement mouvement. Kon seen Cheikh, jërëjëf. Di wax vraiment ci Moussa. Moussa, da ngaa def indi initiative bu am solo. Yàlla xam ne ne fi mu ne nii maa ngi dem, waaye bugguma woon dem ndax public bi ma fi fekk ak li nga xam ne xam naa ne dinañ ko dérouler mu nekk lu am solo. Mais malheureusement da ngeen nekk ci boor bi rek, ñu nekk ci boor bee, ndax fa ma jëm itam ci la may war a débattre ci non violence la par rapport ak li fi xewoon. Kon loolu itam mënuma ko rater, ma ciy jégaluwaat bu baax. Mais encore une fois de plus, surtout yéen waa Thiès, message bi ma leen di lancer, waxoon naa la ko sëñ Cheikh, ne leen li président de la République namm ngir Sénégal, man gisuguma benn président ba nga xam ne fas yéene na ko fi. Li ma leen di remercier di ci sant Yàlla moom mooy bi ñu déggee Sénégal fépp di tàkk, Thiès fenn tàkku fi. Loolu laa leen di remercier. Non, c'est très important parce que bu fépp tàkkee te Thiès tàkku, c'est parce que les jeunes Thiessois ont été conscientisés, te ñu mel ni ñoom sëñ Cheikh, ñoom Moussa ak ñeneen ak ñeneen ñooñu ci jàppale ba Thiès tàkkul. Kon yéen gàcce ngalaama. Li ma bëgg nag moom mooy nit ki da ngay xam fu sa njëriñ nekk. D'accord, bu leen taal seen réew, waaye xam leen fi seen njëriñ nekk. Fi seen njëriñ nekk moom mooy responsable politique yi fi nekk di leen jàppale. Boo leen xewlee ñoom ngeen gis ñooñu ka nga xam ne moom lañ yaakaar pour développer Thiès, fu ñu leen jubal nañ leen fa, da ngeen fa jublu, te kooku du kenn ku dul président de la République Macky Sall. Projet yii muy defar, ay BRT, ay Thiès, ay TER bi day ñëw ba Thiès, yéen rek yéen ciy liggéey, yéen ndaw ñi. Ñun dépassé nañ wut liggéey, ñoo ngi sant Yàlla. Mais projet yi président de la République di defar, yéen ndaw ñi, yéen rek yéen ciy bénéficié wu. Bu leen nangu kenn ku leen koy yàqal. Te loolu nag li ñu ko mën a may rek moom mooy jàmm gi Moussa woote tey, la paix. Bu ñu amul jàmm, fan la ñuy wutalee ndaw yi liggéey, fan la Sénégal di développé? Donc je pense que le message c'est ça. Wax ci jarul guddal. Encore une fois de plus, Moussa, vraiment suma xol sedd na, ndax sànq bi ma joxee excuse ne ko mënumaa ñëw, Moussa dina ma Ousseynou, même bu doon une minute di nga ñëw, ndax wutuma ci xaalis, wutuma ci alal, même bu ma ci dem ak zéro franc perte, mais dama bëgg événement bi réussir ba ñu xam man mission bi may dox. Wax jooju nag nekk wax ju rëy ci man, mën na ko lu mu metti metti dinaa ñëw taxaw doog a delluwaat. Ndax bëri na tey jamono jii ñu toll, bu nit créer benn événement tuddee ko képp benn nit bu bokk APR, dañ naan da cay wut dërëm wala da cay wut leneen. Yàlla xam ne nag moom loolu dalu ko. Kon nag ma koy remercier ci li nga xam ne tey jii nii tànn na ma comme ambassadeur de la paix. Maa ngi dem, waaye samay nit a ngi fi, dinañ ma représenter, ànd ak yéen ci cérémonie bi, jàppale leen li ci war yëpp nañ ko def ba lépp nekk un franc succès.
Monsieur le Président, Tapé si YouTube bi, doo gis mbedd xanaa randulee taas baa danoo dajji wala danoo yàqule. Loolu lépp ci liggéey mouvement Yoonu Ndaw la. Ñoo jug de sensibiliser jeunesse bi, xam ne bu ñu yàqee foofu, ñun ñoo jug taxaw ne bu ñu yàqee koñ bii, saltee tali bi, bu ëllëgee ñun ñoo fiy jaar wala sunu yaay yi nan lànk. Kenn duñu solloo tiset baa duñu xeexloo baa duñu dóorloo. D'accord naa nag, ñun ñooy suñu leader bopp ndax gëm suñu bopp, waaye li nga xamante ni mooy fale, incha Allah rabbi, ñun dañ koo yor muy carte électeur. Képp ku bëgg réew bi jàmm ak bëgg population bi, rawatina jeunes yi, je suis prêt pour accompagner le 2024. Monsieur le président, fi may tëjee sama kàddu yi lenn la, mooy mouvement Yoonu Ndaw, je suis prêt pour toogat yow wax la ambition yi na am si biir Sénégal, rawatina si biir Kees. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Xool.
Eh, yow xam nga lan laa bëgg nga tëjal ñu sa gémmiñ. Yow démb gis naa la, xamme naa la sa kanam gu rëy, gis naa la démb bi ñuy taal. Yow lan la? Lii yëpp yaa ñu ko yóbbee, sa classe geeg sa morom, yéen ak yéen a ñu rey.
Yaay.
Lii lan la nii?
Yaay, yaay, am na loo xamante ni waroo koo wax. Yéen ci biir kër yi ngeen nekk. Ñun bis bu Yàlla sàkk dañ ñuy xas naan ñu amoo leen liggéey, amoo leen jom. Te bu ñu demee si bërëbu liggéeyukaay, bu ñu fa amee lu métti, ñu génn di kaas, ngeen ñu toog leen. Yaay nag ba kay.
Yow dama ni nga noppi yow. Lii yëpp c'est à cause de vous. Parce que boo leen nekkoon di taal ak di génn, kon lii yëpp du am. Tey du am problème oto. Fi mu toll ni kenn demul, kenn dikkul. Bu nit yëpp tëj na, kenn jaayul. À cause de la insécurité bi ci dëkk bi.
Dëgg la.
Da ngay xool lan la ci gën a métti, kuy taal lu tax doo ko tàmbalee sa biir kër bi nga dëkk? Waaye da ngay génn jël mbalit di dajale, jël pono, bidon, sotti ci essence, taal ko nag mu ne jëfet. Kenn du am jàmm ci réew
Ba pare li ci gën a doy waar mooy fanweeri nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ci problème moo am. War na noo mën.
Gis nga yow da ngaa ñàkk jom, ndax da ngaa judd fekk sa ndey baax, sa baay baax, tekki dara si dëkk bi. Yow nag boucan rek, boucan rek nga nekk.
Ñii ay seytaane lañ. Manifestation bu njëkk bi, ñoom ñëpp yóbbu nañ seen kër ceeb, diwlin, meew, suukar. Xam naa ko pare. Eh, kaay, kaay. Waaw, man yéen a dajji Auchan yi. Bi ñu dajji magasin seen bu fii, ñun ñoo ànd, kenn ku ne jël sa
Mais booy, man dund ma loolu. Xoolal fii ak lu mënti xew. Ay waay, ay waay, ay waay.
Awa, Awa, defal na. Fatou, Fatou, Fatou.
Bul waxaat day Bul waxaat loolu.
Waay, day dee.
Fatou, Fatou.
Wuy, ñàkk naa. Lii sama doom ji dem na.
Waaye ku mënta yëkkati càmmoñ, ni jooram du jub, te nga bokk ci askan wu jub mu law jébbi ba ci say tànk, nga bëgg a yàq doxin bi ci lu dul dëgg. Di firndeel ni dëgg dëgg ñoom maam tey buñ tekki woon seeni bàmmeel, dootuñu xàmmee seeni sët, ndax colin, melokaan ak jikko bi nu bindoo tey. Sénégal da ngaa war a muñ, maandu, moytu, doylu ci li Yàlla séddalee kër dëgg yi, te muy dëgg, sax ci dëgg. Xanaa xamoo leen ni mbërum baadoola yàgg naa daan mbërum buur ci dëgg. Waaye ay ñooñu buur ñooy làqoo ngore bi ba làq la jant bi ci lu dul dëgg. Di firndeel dëgg dëgg fii ci sunum réew, rongoñu baadoola dafay siim cere buur. La royauté de notre pays est un fleuve arrosé par les larmes du peuple. Donc nous devons faire des sacrifices, se regrouper derrière les maisons religieuses, avoir l'éducation et le savoir-faire de se comporter en fin diplomate. Ba ñu yeewoo si ñun, ñu koy wax valeur ak dignité, di gën di yeewu si ñun, ba suñuy ferñeent xol yu rafet fekkax ci suñuy xolu doomu réew. La góor gu tedd ga waxoon nag, nee woon na sang leen réew mi balaa moo sang boppam. Loolu ba mu koy wax, dañ koo dégg rek waaye déglu wuñ ko. Suñ ko déglu woon dinañ ni ko maam, nu ñuy sangee réew? Mu càkk cax ba ni kàddu gu nu wodd la. Sénégal nag benn bopp la, te kenn mënu koo xar ñaar. Nañ leen bàyyi taal bi, Te man bis ni ki tey bàyyi naa taal.
Jàmm la ñuy ñaan, mooy jàmmi réew mi. Jàmm la ñuy ñaan, mooy jàmmi àdduna. Ay waay, nañ leen sàkku jàmm.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Man la Moussa Seck, di artiste comédien, bokkoon ci troupe bu Jànqeen Production bu Thiès, bokk ca ba tey, di membre fondateur Jànqeen Production. Waaw, am na ay jamono dama fiy jóge, ma dem Europe, dem France. Def na diggante France ak Italie 14 ans. Ci biir loolu ci laa taxawal benn structure bu tudd Théâtre du Monde. Théâtre du Monde nag, li ko waral mooy dañoo gis ne dafa am ay artistes yu bëri yoo xam ne ñoo nga Europe, kenn gisatu leen. Ñu mel ne ay Diop Fall, ñu mel ne ay Badou Mën Lépp ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu la ñuy dajale foofu ca France, taxawal benn kuréel bu mag bu tudd Théâtre du Monde. Man mii la ñu nommé président bi. Loolu man la moo daan tax ñu daan def le Ramadan à Paris. Le Ramadan à Paris, def nañ ko quatre fois à Paris. Yàlla dogal Covid bi, bi mu ñëwee ci la tëj lépp. Lii mooy Théâtre du Monde, lii mooy sabab bi. Waaw, fii Sénégal toll day na waar, fii Sénégal toll metti na, ndax bu ñu demee bay rey ay bakkan di ci rot ci ku ci nekk ci sa bëgg-bëgg, man damay yaakaar ne daal jot nañu ñëpp ñu wax ci. Man nag Moussa Seck, en tant que artiste, damay yaakaar ne mbir mi fu mu toll, il faut ñu sensibiliser xale yi. Ana naka la ñuy di sensibiliser? Dañ koy jàllale ci wàllu théâtre. Moo tax Théâtre du Monde taxawal benn tournée boo xam ne ñoo ngi koy def ci 14 régions Sénégal yi ngir sensibiliser xale yi non violence. Violence bi doy na waar. Xale yi dafa mel ne fa ñu rëccee amuñu ay kilifa. Kilifa yi tamit nañu wax, waaye ñun en tant que des artistes taxaw nañu pour sensibiliser xale yi, xam ne daal rafetut ngay jël di rey bakkanu, di jël bakkanu jàmbur wala nga jël alalu jàmbur. Waaw, kontaan naa ci loolu sax, parce que li ma gën a kontaan loo ci cérémonie bi, booy seet ay xale rek ñoo fi teew, ay jeunes rek ñoo fi teew. Loolu moo tax ma xam ne message bi jàll na bu baax a baax a baax. Waaw, autorité Thiès nag, man xaaruma leen sax, seetuma leen sax, seetuma leen sax. Waaw, seetuma leen sax. Bi ma jógee daal, dem naa Ndakaaru seet le doyen Pape Mayel Thiam, mu teg ma ci yoon, boole maak ñu baax, ñooñu taxaw ngir jàppale ma. Ministre de la culture tamit jàppale na ma. Waaw, yónnee na ma teraanga ju bëree bëri, xamal ne ma daal taxaw naa pour accompagner la ci tournée boobu. Waaw, xam nga du yàq de ci projet, parce que Pape Mayel, idée bi mu yor, bu fekkoon waa Thiès amoon nañ ko, du ma dem Ndakaaru. Parce que yaa di am na ay autorités yoo xam ne ñoo ngi fi, ay politiciens yoo xam ne ñoo ngi fi, mais ñoom seen bopp moo leen ñor. Comme que man Sénégal moo ma ñor, ma dem seet ñi nga xam ne Sénégal moo leen ñor, ma ànd ak ñoom. Loolu dong la.
Ñi nga xam ne ñoo jël initiative bi, ndax toll nañu ci période boo xam ni soxla nañ ko. Sénégal réewu jàmm la, Sénégal réewu teranga la. Kon suñu demee ba nga xam ni xam nañu li ñu gis, nañu liñ fi gis te mësuñu ko gisit ci Sénégal, mu am ay nit ñu jël initiative bu mel nii, muy Moussa Seck, nekk Théâtre du Monde, nekk Cheikh Tidiane Mbaye, nekk également coordonnateur global Prosperity and Peace Initiative. Du ma def lu dul féliciter leen, remercier leen, et di kontaan également ci distinction bi nga xam ni defal nañ ma ko comme ambassadeur de la paix. Distinction bi may jël di ko tuddewaat sama wayjur wu jigéen. Labbali fas du wàññi ay xelam, waaye fekk nañu fas di daw, kon du ma wàññi ay xel. Waaw, dafa am loo xam ni dama ko seetlu te mënuma woon a, mënuma ko bañ a nu mu rafetlu, mënuma ci bañ a duut baaraam. Bi ñu gisee ci yeneen gox-goxaan yi ay xale di génn di taal ay pneu, ñii di taal ay këru jàmbur, ñii di taal ay commerce jàmbur, ñu dem a dem bay taal université. Ma xool di gëstu, gis ni Thiès waxtu woowu xale yi ñi ngi nekk ci seen biir kër di jàng seen leçon. Ma ni département Thiès, c'est un département exemplaire pour la jeunesse, te dafa laaj ñoo xam ni bu ñu yoree posture bu baax, ñu war di def seen promotion pour ñu nekk ay royukaay. Jeunesse su Thiès, jeunesse bu yeneen jeunesse yi war a roy la pour que ñu am jàmm ci Sénégal. Waaw, xam nga gis nañu Sénégal loo xam ne lu doy waar la. Bañ ko gëjee gis mooy ba jamono Hitler dem ba fi nga xam ni fa la ñuy sàkkoo xam-xam, nga dem di ko lakk. Hitler rek moo ko mës a def ci àdduna, te gis nañ ko tey.
Kon loolu nekk na loo xam ne lu jara taxaw saytu la, ndax Sénégal réewu xam-xam la. Boo xoolee la plupart cadres yi ëpp doole ci Afrique, ci réewu Afrique ñëpp, Sénégal lañ jàng. Kon war nañu sàmm li nga xam ni moom la ñu bokk, moom ko moo gën. Man bu ma sañoon, initiative bu mel nii, à partir d'aujourd'hui, bu ma sañoon, ku nekk autorité communale rek di nga invité Théâtre du Monde, ñu ñëw defal la initiative bu mel nii ci sa gox pour sensibiliser xale yi pour la promotion de la paix.
Waaw, donc kuréel gi dafa doon kuréel goo xam ni dafa yëngatu ci wàllu jàmm. D'ailleurs, ñu ngi am benn tournée nationale bu ñu bëgg a def, boo xam ne dañ ko bëgg a ànd ak Moussa, artiste, sur la sensibilisation pour la paix au Sénégal. Donc kuréel googu nag day dox ci wàllu jàmm. Ñuy woo képp koo xam ne acteur nga, képp koo xam ni nit nga, koo xam ne am nga sensibilité, am na nga ñëw mën a waxal, am nga ñëw mën a convaincre, nga dox ci wàllu jàmm, wax ci wàllu jàmm, parce que loolu la ñu soxla. Moussa dañ ko gis muy dox ci loolu, ambassadeur de la paix la, mu doon koo xam ni ci loolu lay yëngatu. Ñu ñëw pour sargal ko, def ko ambassadeur de la paix, ànd ak moom nag, fas yéene ànd ak moom pour dox ci wàllu jàmm au niveau de tout le pays. Donc mu théâtre bi, c'est-à-dire dafa doon loo xam ni vecteur de transmission la, c'est un système de communication, parce que en fait lépp loo xam ni dafay dox, communication moo koy doxal. Am na communication boo xam ne da ngay wax, mais am na communication boo xam ni sax doo wax, c'est-à-dire da ngay jëf. Donc communication boobu nga xam ne nag moom mooy théâtre, ñun mooy vecteur bi nga xam ne moo ñu mën a permettre pour que ñu mën a wax ci wàllu jàmm, dox ci wàllu jàmm, sensibiliser nit ñi ba nga xam ne ñoom dinañ xam, jël conscience ci li nga xam ni par exemple mooy suñu wàllu jàmm bi nga xam ni moo war a motiver képp koo xam ne da ngay doomu aadama, ndax bu fi jàmm amul, dara du fa am. Waaw, c'est-à-dire man du ma dugg ci wàllu politique bi parce que dama ko doxewul. Man boo ma waxee ci laajee ci développement, dinaa la wax lan mooy la gestion des performances qualité du cadre de vie. Boo ma laajee ci wàllu développement, dinaa la wax comment manager un système pour qu'elle soit performant ba mu nekk même certifié aux normes ISO.
Mais justement, monsieur Mbaye, dëkk bu bëggul développé sa amul jàmm, ndax loolu dina mën a.
Non, du mën a dem, du mën a dem. Maanaam loo gis rek bu amee défaillance, système la, parce que lan mooy système? Processus la ak ay procédures. Pour nga mettre en œuvre loo xam ne dafa war a nekk qualité, da nga koy teg ci système bu formel, maanaam bu tegu ci yoon. Bu dee par exemple sax dafa doon une entreprise, dafa war a nekk loo xam ni day tegu ci maanaam gestion des performances qualité, maanaam l'amélioration continue. Donc mooy tax ñuy wax étude, planification, suivi, évaluation, retour d'expérience, maanaam le REX. Loolu mooy système bi nga xam ne mu ngi dox. Donc lan lay wundu? C'est-à-dire tey bu ma ñëwoon fii centre culturel, ñu ne ma dañoo bëgg mu dox, ñu affecté ma fi, li may def mooy damay jël système boobu teg ko. Te bu ma ko tegee, il faut que ma càmbar ko d'abord, xam li fi nekk, xam lan lay corriger ak lan lay yokk. Même politique yi, loolu mooy seen problème. Dañoo dugg ci politique, bu ñu ñëwee dañu war a càmbar, xool fan la toll, waaye doo ñëw di diingat. Da nga naan fan la toll, lan laa war a def ba fi mu toll man ma dugg participer bu jubbanti ko. Waaye du ma ñëw di diingat, damay ñëw yokk, waaye du ma ñëw un plus un moo gën moins un. Kon boog bu fekkee ne ni par exemple tey dama ñëw ci entreprise bi, ñu ne ma fii kat entreprise la, dañ la ko jox, lu may njëkk a def mooy état des lieux. Damay ñëw auditer, xool fan la toll, def ay recommandations ndax ma mën a jubbanti. Loolu la ñuy wax basé sur le principe de la roue de Deming: les études, la planification, le suivi, l'évaluation et l'approche corrective. Loolu mooy système bu formel bi nga xam ni ça tend vers l'amélioration continue ak la certification aux normes ISO. Bon, am na loo xam ne nag du ma ci tontu parce que yoruma communication, yoruma kii. On a une structure formelle boo xam ne dañu am organigramme, am, comment dire, des acteurs, am ay fiches de poste, am ku ci ne, parce que loolu entreprise yi sax, secteur boo dem, loolu bu doxul, loolu moo tax doxul. Parce que en fait structure boo gis dafa war am organigramme, day am organisation et méthode.
Ñu mën a wax ñaata ambassadeur ngeen toll amagum ci Sénégal?
Waaw, dégguloo ma ni la man yoruma communication, loolu du ma ci tontu. Boo ma laajee par exemple ñun lan la ñu nar a dox, man maay personne morale, dinaa la wax lan la ñuy dox ak lan la ñuy def pour mu dox. Waaye li nga xam ne damay laaj, loolu communication moo ko yor.